Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Xam naa sax miinu leen may sol col gu mel nii, defoon naa ko fi di def vidéo ak yéen, waaye wolof yi dañuy wax naan lu la bett mën la. Dafa am benn xibaar bu rot léegi bu am solo boo xam ne bii jàpp naa ne duma toog ba suba di ci wax, te bu ma xasee ba summi lii ma sol dem yeeslu, bëgg a nekk ci sama bopp, ci sama wàllu kër gi ak daara ji. Dégg ngeen noonu xale yi ñu ngi jàng ci guddi gi. Mën na am vidéo bi ma bëgg a def sooxe ba mu jëm suba. Ma ne bala may dem di yeeslu jiwaat, naa def vidéo bi rek gaaw wax ceeg yéen. Vidéo bi nag vidéo bànneex la moom, ndax xibaar bi nga xam ne moo rot bi may dem léegi di sport lañ ma ko yónnee. Sama benn mbokk partagé kook man noonu, may xool rek commentaire yi nga xam ne ñoo nekk ci vidéo bi ma mujj a def. Ma gis ku wax ne ma mel na ministre bi ak gouverneur dégg nañ sa wax ju mujj jee bi ñuy wax ci ministre de l'Intérieur, taxawaay bi nga xam ne moom la am ak nam ko war a taxawee. Bataaxal bi daal di rot, mi ngi nii, dañ leen koy tënkal ci gàtt. Tënk gi nag liñ ci jublu mooy li journaliste yëpp, télévision yëpp, rajo yëpp, réseaux sociaux yëpp war a def mooy wut ku leen ko firil ba so citoyen yi dégg ko, xam ko. Nul n'est censé ignorer la loi. Ñu xam ni kat lii mooy dogal bi rot na, kenn ku ci nekk sàmmonte ko. Bataaxal bi mi ngi jóge ci gouverneur de la région de Dakar, à l'attention du public, mooy askan wi lañ ko jëmee. Lii nag dafa waroon a am moom duplicata, maanaam lii mu bind nii dañ ko waroon a changer en tête bi, defal ko gouverneur région yëpp. Ministre de l'Intérieur, jërëjëf, ndokk ba nga joxee ay ndigal ba gouverneur moom ci boppam it taxaw ci, waaye na nga fexe ba mu ñëw Louga, dem Ndar, dem Matam, dem Kédougou, dem Kaffrine, dem Kaolack, dem Ziguinchor, dem Thiès, dem Diourbel, dem Fatick. Defe naa ne fàttewu ma, su ma fàttee région bu mu mën a doon, gouverneur ya nañu def communiqué bu mel nii, fexe ba mu yaatu ba région bu nekk lay xew Ndakaaru lu ko yées a ngi xew ci région yi. Jëm ci bataaxal bu mel nii nga xam ni moo rot tey jii di le 7 octobre 2025, di talaata. Gouverneur li mu wax mooy: le gouverneur de la région de Dakar informe qu'il a été constaté ces derniers temps la tenue de cérémonies publiques à caractère familial ou traditionnel, entre parenthèses baptême, mariage et autres événements similaires, sur la voie publique, sans déclaration préalable, entraînant des perturbations de la circulation, des nuisances sonores et des risques pour la sécurité publique. Gouverneur nee na seetlu nañu ci fan yu mujj yi, waaye loolu nag dama koy fàttali ne du fan yu mujj yi, 60 at bi fi tubaab bi jógee léegi nag nii lañ jàppook ñun. Tubaab bi dong moo leen ko sañoon a tere, di leen ko tere. Loolu nag da ngeen ciy boole waale nag yenn rajo yi jàkka yi. Loolu moom damay jàll waxaale ko nii rek, waaye yaakaar naa da ngeen ci jëli matuwaay, ndax am na rajo jàkka yoo xam ne bundu xataal ga ñuy bundu xataal seeni dëkkandoo jéggi na dayoo. 4h30, 3h30 sax mës naa dégg ko fi nodd kooru daaw jéeg, defe naa ratatatatatat. Il faut que nit ñi nite faw. Kon du lu bees. Nee na xew yi nga xam ne moom la ñuy def ci buntu kër yi, ngénte yeeg takk yeeg yu ni mel, yu ni mel nag moom leneen day dugg ci biir, daayira yeeg jant yeeg màggal yeeg gàmmu yi yépp a ngi ci biir. Nee na sur la voie publique, te nee na déclaré wuñu ko.
Ma ni gouverneur, loolu kenn du ko déclaré, kenn du ko déclaré, des ko wërta déclaré. Ma dem tànqal nit ñi, dem xatal nit ñi, dem bundu xatal nit ñi, ku la ko déclaré ne ko du fi am. Loolu laa ciy dolli man. Xatal circulation, tànqal nit ñi, mu am yeneeni risque sur sécurité publique. Mu ne le gouverneur rappelle à l'ensemble des populations que la voie publique est un espace commun destiné à la libre circulation des biens et des personnes. Nee na gouverneur daal mi ngi fàttali ni mbedd mi, yoonu buur bii, ñépp a ko bokk, te kenn ku ci nekk danga cee war a circuler, sa alal di circuler librement ci lo kenn àndul ak di la bundu xataal. Mu ne son utilisation à des fins privées ne peut se faire qu'à titre exceptionnel. Nee na xatal yoon wi na fa réjj réjjéeral, nee na loolu lu mënta ñàkk dong moo ko war a waral. Ñu ne xew-xew bi kat askan wi ko bopp yépp a ko bokk, ñu ne défilé am na wala am na loo xam ne lii mënta ñàkk, askan wépp ko bokk, ñu ne waaw, ay ci kaay leen. Su boobaa ñu ne kat lii moom njëriñu ñëpp, bu ñëpp teewul it am nañu teew teewal ña teewul. Waaye Momar Diagne mooy xew di ku ne ko rëjj ci diggu yoon wi ba pare di jaay njëbur. Mu ne à cet égard, il est porté à la connaissance des populations que, conformément aux dispositions légales et réglementaires en vigueur, toute occupation de la voie publique, à quelque titre que ce soit, doit être préalablement déclarée à l'autorité administrative compétente, au moins 3 jours avant sa tenue. Mu ne kon bi loolu xewee ci xew-xew yi di xew ñuy doxal ci mbedd mi, nee na ñi ngi xamal askan wi ne leen li nga xam ne moom la yoon santaane mooy képp koo xam ni kii dangaa bëgg a xatal yoon wi, teg fa say rajo ak say baas ak say xunjur xunjur, nee na da ngay dem ci ki nga xam ni kii moo ko mën a joxe, muy gouverneur wala préfet wala commissaire ci ndigal lu ko ko gouverneur jox, wala gendarmerie ci ndigal lu ko ko gouverneur jox. Nee na ñu jox la ko nga soog koo def, te nee na 3 fan balay loola di am. Kon yéen nag am ngeen problème, mooy du am wala bu amee yéen a ko maye. Su ngeen ko mayee nag, kon mooy texte bii ma gis ni tey ji moom dañ koo génnee woon rek. Mu ne il est également rappelé que les cérémonies en plein air ne peuvent utiliser de sonorisation qu'après autorisation spéciale de l'administration, de l'autorité administrative. Nee na xew-xew yi nga xam ne dañ koy def ci mbedd mi, def ko ci bayaal yi, nee na mënuñu cee teg ay son, jël sa chaîne à musique teg wala say haut-parleur takk ko, lu dul nee na dañ la cee jox ndigal. Le non-respect de ces obligations expose les contrevenants aux sanctions prévues par la loi. Nee na ko képp koo xam ne lii nu wax fii doxale woo ko ni ko yoon santaane, des na la daan daan yi nga xam ne moom la ci yoon tëral, incluant l'interruption immédiate de la manifestation et d'éventuelles poursuites. Nee na la ñuy jëkk a def daal, la gën a tuuti mooy bu ñu dikkee moom dañuy tas loolee, jël chaîne ba wala haut-parleur yóbbu. Nee na convoqué ñi nga xam ne ñoom ñoo ko organiser ak ña leen ko organiser loo ak ña fa ñañu fa fekk, buñ fa boo moytul mën nañ ca ramasaale, yóbbu leen, yoon topp leen. Mu ne le gouverneur en appelle ainsi au sens civique et à la responsabilité de tous pour veiller au respect strict de ces dispositions qui visent à garantir la sécurité des personnes et des biens, à préserver la libre circulation ainsi qu'à assurer la bonne cohabitation entre usagers de l'espace public. Nee na gouverneur kon nee na na ñëpp doxal responsabilité, yeewu na ñëpp doxal ak mat ba nga xam ni kat danañu sàmmonteeg lii mu wax ci bataaxal bii. Su ko defee, su boobaa nee na ñëpp daañu mucc ci ay tooñ, mucc ci ay jalgati, mucc ci ak yàqale, te kenn ku ci ne da nga mën a dox say soxla, kenn du la baareew yoon, kenn du la tegali chaise, kenn du la ne fii doo fi jaar, wala nga dikk ne leen teggi leen, coow jub jib. Nee na loola dana rafetal ab diggante ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk dëkk. Mu ne nag kon il exhorte par ailleurs les préfets, sous-préfets, maires, délégués de quartier ainsi que les forces de sécurité à veiller à l'application rigoureuse, ma dolli ci stricte, de ces règles. Mu ne kon mi ngi woo préfet moom, gouverneur, sous-préfet, maire yi, délégué de quartier yi, mooy maire yi, mais waa maire yi la wax, waxul maire yaay yi, délégué de quartier yi Ak ñépp ñi nga xam ne ñii dañoo bokk ci yoon, muy police ak gendarmerie, nee na ñu fexe ba lii ñu xam ni moom la ñu dogal, ñu sàmmonte ko ci anam yi gën a matale. Bataaxal baa ngi noonu. Kon ñi jàngul, bés bu ñu yemee ci sama bataaxal ak bataaxalu keneen moom, danañu xam ni kon mbir yi kat jaar na yoonu soppiku. Kon maa ngi tàmbalee wax nag ci sama xalaat. Li ma lay tàmbalee mooy yéen a ngi may bëgg a neex man, ndax nag coow li ba may tàmbali ca commencement ba laa leen ne woon loolu moo jiitu. Foofu lees leen di xaar mooy sin Sénégalais yii ngeen taxaw ba soppi leen ay nit, bañ a nekkati ay bàyyi ma fu neex waay dem, lu weex naay def, fu neex waay tuur ndox, fu neex waay lal, fu neex waay dugg, lu neex waay doxale. Loolu mooy li ngeen war a jëkk a tàmbalee def. Foofu la liggéey bi tàmbalee. Citoyens yi bari na ci ñoo xam dañoo laggi laggi ci ndëngte. Comme nag jubbanti ngeen di def, am ngeenub liggéey. Ku leen jaayul doole akuk reewande akuk pànk akuk njëbur, ku leen jaayul féttërle, doo leen jubbanti. Ku leen ko jaayul, doo leen jubbanti. Gis nga bataaxal bii day ànd aku yat, ngeen baal ma, ak ñañu ko war a def nag laa wax. Da ngeen ci jànkoonteeg lu ne. Su ngeen ci amul fulla ak fayda, déwén dana fekk nit ñi di mbalax ci diggu yoon wi, dana fekk nit ñi nekk ci voie publique di def lu leen neex, te xamuñu ni le droit des uns s'arrête là où commence celui des autres. Loo am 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 sañ-sañ, sa sañ-sañ boobu am na foo xam ne bu fa àggee day taxaw, ndax bosu keneen fa lay tàmbalee. Yéen nag, ndokk ba nga xamee ni ñaar daje na ci seeni loxo. Du ngeen Momar Diagne, du ngeen Bara Gaye, du ngeen Moussa Mbeng. Yéen loi ngeen, yéen ay force de l'ordre, te loi bii nga xam ne mooy loi réew mi, yéen la féeteel. Dara des ci tul appliqué. Nekkul nag ay loi yu ñuy voté ci Assemblée nationale de, déedéet. Wote woon nañ ko tubaab yi yiñ fi bàyyi woon, tuutee ci changé, te dara jubluwuñu ko ca lu dul jagal suñu nekkin. Pour mu sotti nag, kon faaw nag ngeen rëq ci ndigg yi. Bu dee man mii maa ko def, na ngeen tàmbalee ci man. Bu ko sama mbokk defee, tàmbalee leen ci sama mbokk. Su boobaa da ngeen dégg ma génn tàccu leen ci sama mbokk moomu nga xam ni woo ngeen ko ndax jalgati gu mu jalgati loolu. Sama mbokk mu ko def moom, maa ciy jëkk a wax moom, su fekkee ne loolu defu leen ko ni ngeen ko war a defee. Ma jàpp ne nag wax nañ ko, yaakaar naa ne togg nañ ko ba mu ñor ba pare nag. Créé nañu, sos nañu benn unité de surveillance. Mooy am na nag ñoo xam ne ñi ñoom la ñu teg ci bërëb bu bees sax la war a doon, bañ a aju sax ci police, parce que police seen personnel doyul. Unité de surveillance bi 24 heures sur 24 la war a dox, en collaboration avec la police et la gendarmerie. Unité surveillance boobu dañuy toog ay téléphone, nii Sonatel di wuyoo, nii Orange di wuyoo, nii yeneen këfin yi di wuyoo, teg téléphone mu doon numéro vert wala téléphone bu simple, 24 heures sur 24. Citoyens yi itamit am mat ak fulla goo xam ne gii bu nit ñi ñëwee sa wetu kër lal ko fa wala ñu takki rajo, numéro boobu ngay woo. Dëkk bu nekk nag da ko war a am. Du doon Ndakaaru, du doon Thiès dong, déedéet. Dëkk bu ne da ko war a am, grande ville bu ne. Louga am ko, Kébémer am ko, Daaru Musti am ko, Mbuur am ko, Thiès am ko, Tiwaawan am ko, feneen ak feneen ak feneen. Citoyen bu ko gis jël téléphone bi, téléphone bi da ngeen koy siiwal, ñépp xam ko. Ku ci gis lu jaaduwul, nga ne cas sa téléphone, woo numéro boobu, ne leen fii bërëb sàngam. Yow ci sa bopp nga joxe sa numéro téléphone, na nga gànnaayoo sa tamit sa carte d'identité, ne leen man diw laa tudd, sama numéro carte d'identité nangam la, bërëb sàngam, ndax du ngeen fa dem xool la fa xew. Du ñàkk ñu réew ñu ci dugg nag di leen woote, dara xewul. Loolu buur mën na koo lijjantil boppam. Ko ku woote mën nañoo piste sa téléphone, xam fan nga wootee woon.
Ñu teel koo lijjanti ndax réewande dana ci dugg, xam naa Sénégalais yi. Bu ko defee nag, fu unité boobu de surveillance, ñoom ñooy toppatoo loolu. Fu ñu ko dégg, ñu taal seen oto dem génne seen carte, wone woo ka nga xam ni moo ko organisé. Ci saa si ñu fanaanale ko ca police ba. Su fekkee ne amul këyit yu valable, te gëw ma ne këyit yu valable mën naa am, demal tànqal say dëkkandoo, demal xatal mbedd ma. Moom ku ko joxe autorisation, ragal naa ne nag li ñuy defar tàmbalee guñu ko. Autorisation wëratu la am ci damay ngénte, damay takk, damay gàmmu, damay këfin. Déedéet, mënta ñàkk, mënta am lay bëgg a wax. Ko defee nag, ñii ñu ci woo ñépp ci ñi war a bokk ci taxawaay bi la bokk: chef de quartier beeg, citoyen beeg, bàjjanu gox beeg, waaye dëkkandoo bi, conseiller municipal boo xam ne ca koñ ba la dëkk, policier bu dëkk ca koñ ba, wala gendarme bu dëkk ca koñ ba. Képp koo xam ni kii gis nga lu mel noonu, war nañoo def nag numéro vert wala numéro boo xam ne dañu naan yii numéro kat, képp koo xam ni kii ñi ngi lay def loolu ci mbedd mi, yow citoyen bi dëkk ba nga dëkk, na nga ko signalé. Buñ ko mënut a am nag ci grande ville yi, am ko au moins ci région yi. Ñu ne kat am na Louga, soo ko waxee woowee Louga, Louga woo police Kébémer wala police Daaru Musti, ñu daal di waaxu léegi dem lijjanti ji ko. Lii buñ ko defee léegi réew mi am jàmm nag. Bu ko defee nag, lii moom lii ngi tàmbali liggéey boo xam ne bii ministre de l'Intérieur na la leer ne tey moom maa ngi tàccu di tàcculoo képp koo xam ni kii daal njub ak jubbanti ñor na la, neex na la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.